Moo nekk wàllum Petrosen bi nga xamante ne Madiambal Diagne, gannaaw poste bi nga xamante ne daal dina koy def démb. Moom nag ca poste bi la mu daal di jàpp mooy que ne crise dafa daal di am ci diwaanu Petrosen, parce que boo jëlee li nga xamante ne mooy banque BOAD bi nga xamante ne moo daal di ngànk Afrique de l'Ouest, wala sax UEMOA, je me trompe, UEMOA ci boppam, moom daal dinay désister ci créances yi nga xamante ne c'est des créances à l'outrance, maanaam des créances très excessives yoo xamante ne nguuru Sénégal daf leen ko yoroon. Et puis le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ci boppam bëggoon na sax defi beneen prêt boo xamante ne pour dugal ci biir Petrosen, mais mbir mi le daal di antu. Boobu ba tey nag amul benn démentiment boo xamante ne jóge na ci nguur gi, ou bien jóge na ci Petrosen, ou bien jóge na ci li nga xamante ne mooy yeneen instance, muy banque bi. Amul benn tripartite bi nga xamante ñoo ko séq, kenn defagu ci démentiment. Est-ce que bu fekkee ne Petrosen dañoo fay jëlee li nga xamante ne mooy Cosmos, bàyyi ko fi, alors que Cosmos moom kese sax mënuloon a ànd ci liggéey bi, est-ce que du doon benn un précédent dangereux boo xamante ne, parce que pétrole bi ci lañ yaakaaroon ne ñii bu ñu ñëwee au pouvoir ci la ñuy yore askan bi?
Xam nga li am, Cheikh, te ñu war koo bàyyi xel mooy que ni, xam nga fii biñ ko waxee ñu ñuy nekk fi di bàkku naan ce 22, un jour historique pour le Sénégal. Nee naa c'est pas un jour historique, c'est un jour catastrophique et un jour de malheur pour le Sénégal. Jour boobu laa la wax. Te malheur bu ngi catastrophe actuellement mi commencé dina et là bonjour les dégâts. Yow mënuloo sa bopp dara, yow amoo benn souveraineté, du monétaire, du alimentaire, du diplomatique, du économique, souveraineté politique sax amoo ci tous ci souveraineté. Ba pare nga toog di bàkku naa wee ce 22, c'est un jour historique. Bi ñu des mooy que nga di ko bind ci li nga mën moo nekk ay page Facebook yoo nga xamante ni amul benn ndëgër laay ci information bu toll noonu. Xam nga ñii dañuy fooye Sénégalais ak lu mën a xew, loolu moo am. Xam nga nekk fi di bàkkoo di dañoo dàq Cosmos Energy, alors que yow dàqoo Cosmos. Cosmos moo leen ni man damaa sonn sama sëy, may ma sama baat, maanaam boobu mooy sama baat sax damay génn.
Sëyatuma.
Cosmos man dama doon sëy ak yow. Nga ne waaw, mun a léegi sëyatuma, parce que tamit xool naa ba xool, mais kër gi di fi nekk mënu ma fee nekkante ak yow nii, ndax ni ngay doxee doxee ma noonu, bëgguma ni ngay doxee. Cosmos ci boobu moom moo doyal ni banaa bëggatuma. Ngay baaxu naan Cosmos maa ko dàq, dàqoo kenn. Beneen benn gi leen li ci des mooy li nga xamante ni si ni xew na, te yaakaar naa dégg nga Madiambal Diagne am loo nga xamante ne moom la ci wax, comme quoi que l'État du Sénégal dafa am benn consortium de créanciers boo nga xamante ni si moo koy exiger pour mu fay li nga xam ni moom moo nekk 165 milliards, 165, n'est-ce pas? Ou 145.
Environ hein, cent et quelques.
165 milliards de francs CFA yoo xamante ni daf ko war a fay. Petrosen moom moo ko war a fay. Léegi nag ci wàllu fay googu, le président de la République mu ngi ci doon dox ay jéego ngir waxtaan ak benn banque bu nekk BAOD. Banque bi nag nee na mënu ci dara actuellement, mënatuloo jàppale Sénégal, ndax récemment rek moo ko jàppale woon ci li nga xamante ne si moom moo nekk eurobond yi. Te xam nga ne kon ba léegi nii état fayagul loolu noonu ba mu jeex. Ci nga xamante ne si moom moo nekk consortium créancier boobu, li mu bëgg mooy que ni état fay ko ko immédiatement, parce que daf koo soxla. Beneen bi des mi ngi ko war a fay le 27, 27 fan ak juróom-ñaar ci weeru mai bi, li weer bi, weeru mai bi, yaakaar naa weer bi ñu doog a dugg. Weeru mai bii nii.
Oui, mai.
Le 27 mai.
Mai, oui.
Ci la ko war a fay immédiatement 165 milliards de francs CFA. Léegi l'état du Sénégal naka lay mën a def mu mobiliser 167 milliards de francs CFA là? Je ne saurais dire. Waaye léegi yow chaque jour nga nekk dëkk bi di bàqu l'état du Sénégal mobilisé na 405 milliards, 200 lañ bëggoon waaye jox nañu 300, 1 milliard lañ bëggoon waaye jox nañu 1000 milliards. Après ban njëriñ la ñu amal en fait? Xam nga li am ba des mooy que ni, Cheikh, politique ci boppam moo nekkul benn tribunal populaire. La politique n'est pas un tribunal populaire. Beneen bi des te ñii dañ ko war a xam, surtout ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiite. Ab dëkk kenn di ko diriger ci li nga xamante ni si moo nekk mer ak xataraayu. Ab dëkk dañ koy diriger, dañ koy gérer ci li nga xamante ni moom moo nekk ay chiffres. Dañ koy gérer ci ay audit, waaye te dañ koy gérer ci ay loi. Lii mooy dëgg. Waaye dëkk boo nga xamante ni si yow say audit daa féete benn boor, kenn xamul fu mu jëm.
Beneen bi des, bu dee ay chiffres la, chaque jour ngeen di chiffres yi dañ bii daa mbiccoo mbaaloo ma Bouba Diagne da yéen a wax chiffres yi Macky Sall daa falsifié keneen ak keneen, maanaam amuleen benn chiffre bu am dëgër laay bu ngeen teg sur la table. Beneen de ba mu nekk ay loi yi ngeen yor te ngeen koy taillé di ko kupp nu mu leen neex ngeen ko defee, bëgg a defoor Ismaïla Madior Fall, bëgg a nekk tailleur de la République. Waa léegi loolu bu amee ci am réew, ngeen jàpp ni dinañ mën a yor réew mi? Mënta nekk. Ab réew yii moo koy diriger. Beneen bi des mooy que ni booba léegi ñu ngi wax ay mbirum dette, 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 dette. Gis nga bor bi fekkee ne dafa nekk bombe à retardement. Cheikh, ñoom nañ ko désamorcer. Beneen bi ci des, nañ ko leeral Sénégalais, waaye tam ñu jima góorgóorlu tabax réew mi. Li des itam moo gën di nekk fi di yuuxu diw moo sàcc, dañoo war a fay lii, dañoo war a fay kee, dañoo war a nangam ak nangam. Yooyu yëpp amut solo. 165 milliards yi nag, gëm naa dina leen wax xat, ndax xam naa ne actuellement gëw ma ni réew mi maanaam am na jekkas ndi ko jekk na gu mu war a mën a génne 165 milliards daar daar di ko joxe. À moins que ñu dem defaat li nga xamante moo nekk appel à l'épargne publique, peut-être ci zone de l'UEMOA bi. Léegi yow yaa ngi fi nekk, sa économie bi dëkk daanaka doxul, ngay waxtaan ak FMI, waxtaan bi ba léegi nii sotteegut. Leer na ne yow mënoo dox sans FMI ak li nga xamante ne si moo nekk Banque mondiale. Bu le président dem di waxtaani de l'autre bord, yow ci beneen boor bi yaa ngi fa nekk di def sa yeneen mbir yoo nga xamante ni si day gën a aggraver situation bi, di def yeneen mbir yoo nga xamante ni tey bu ko les partenaires wala boog les bailleurs internationaux déggee, ñoom du ñu am fi sax ñoo investir dëkk, parce que wax ji ngay wax day nekk ay wax joo xamante ne heure boo ko waxee day gën a nërmel li nga xamante ne si moo nekk suñu ay notes. Waa léegi lii lépp bu amee, fan la réew mu jëm? Xam nga mënuñoo ku ci nekk da nga war a jël sa responsable, mais waruñoo def heure bu dara xewee ñu ne c'est la faute de l'autre. Te loolu dinaa ci ñëw à travers li nga xam ne moom moo nekk Serigne Saliou Gueye li mu bind tey ci sa une de Yoor Yoor, te boobu na après la bu ko mënee teg mu wax ko. Cheikh, waruñoo nekk ci réew bi lu xew ñu ni c'est la faute de l'autre, keneen ki mos ta def dara. Beneen bi des mooy que ni ñi ñu fi nekk yaa daanaka depuis plus de 18 mois, 2 at lëmm boobu ba léegi, wax ma ñi lan la ñu proposé concrètement ngir génne Sénégalais ci dépendance bi ñu nekk ci li nga xam ne moo nekk FMI wala Banque mondiale.
Laaj naa la ko.
Boo xamee rek wax ma. Maanaam 2 at yi boo xaymaa mu nekk 18 weer, nguur gi fi nekk lan la ñu def pour génne Sénégal ci dépendance bi ñu nekk ci FMI ak ñi nga xamante ne si moo nekk Banque mondiale? Parce que quoi qu'on puisse, actuellement ci dépendance FMI ak Banque mondiale la ñu nekk, ndax depuis lors ñu ngi dunguru FMI di ko sikk ay di bëgg ay waxtaan ak moom, te mun ñoo fexe ba am li nga xamante ne moo nekk gain de cause ci wàll wi. Beneen bi ci des voilà, et beneen question bi may posé mooy que ni depuis 18 mois ñoom proposé ban plan la ñu teg pour génne Sénégalais ci ndóol gi? Ban idée la ñu teg pour génne Sénégalais ci ndóol gi? Ban plan, ban idée wala ban projet wala yan perspective la ñu teg wala boog yan jalon la ñu teg pour génne Sénégal ci jafe-jafe gu ñu nekk? Amut. Lan li des, xam nga li sëñ Saliou Gueye wax ci yooyu yor mu ni Macky Sall moo tax sànq may la bu ñu jël mbir mi ni c'est la faute de l'autre, parce que li nga xamante ni si moom moo dem bi Madiambal Diagne waxee loolu, da ngaa gis ñu activé sëñ Saliou Gueye rapidement, mu xëy def à la une de Yoor Yoor suba teel mu ni scandale xaw ma lan 165 milliards de francs CFA, benn dette bu fi Macky Sall bàyyi. Alors gis nañ li Macky li Madiambal bàyyi, ñu xam ne loolu ballon bombe la, automatiquement nit ñi dañ koy bàyyi xel. Mais pour ndax sa Sénégalais ak pour bañ ñu bàyyi xel wax Madiambal moo tax ñu dóor foofu loolu ci biir journal Yoor Yoor. Mais les Sénégalais sont là pour xam li nga xamante ni si moo dëkk bi, pour mën a distinguer le vrai du faux dans l'affaire. Léegi li am ci wàllu man sëñ Sall li wax ñëpp xam nañ ni méngoowul ak li am. Bu dee li nga wax dëgg la, sëñ bi génneel ay preuve. 165 milliards yooyu de dette, bu dee nee nga Macky Sall moo ko fi bàyyi, en plus ngeen di 165 milliards yooyu noonu dafa nekk loo nga xamante ni si dafa amul transparence. Mu ni mbir mi dañ ko waroon a fay ultérieurement, mu jiwoon ko fay ultérieurement. Yooyu yëpp bu fekkente ni si jeex daf cee am. Kon li ma gëm mooy que sëñ Saliou génne indi les preuves pour wane ni Macky Sall dette bi moo ko fi def ak nii ak nii la ko defee. Nous, on a besoin de ça. Mais nag mënuñoo dëkk ci ab dëkk, chaque jour les gens di wax ay kàddu yoo nga xam ne ñoom leer na li ñuy wax du dëgg, teguñu ko fenn lu dul ngir bëgg a créer ay contreforts ak di créer ay diversion. Loolu noonu ñun duñ ko nangu.
Te bépp képp ku fi nekk, que soit nga nekk mag, sama yoon nekkul ci ko mën a doon, képp ku fi raconter des contre-vérités, dinaa toog fi wax weddi la ko, ne la waxoo dëgg ak ko mënti doon. Parce que tamit dañoo war apprendre à dire la vérité dans ce pays. Bu ko mag ñi nangu tax ko ne di leen ko wax, ñu di ko wax.
Dinañ ci dut baaraam.
Waaw, mag mu fi nekk nanguwoo wax li, nanguwoo wax li am, nanguwoo ci am ak honnêteté. Gone yi ñooy toog fii ni la sëñ bi li nga wax di ma ko doon nii la demee, te dinañ la ko wax ba nga xam ne dëggantaan li ñu lay wax nii la demee ak li wax am na. Il faut arrêter la manipulation, il faut arrêter l'hypocrisie politique ak li nga xam ne moo nekk cette malhonnêteté intellectuelle bi nga xam ni moo ngi ci nit ñi, ndax yóbbul réew mi fenn. Bëgg a jël réew fuir à leur responsabilité warul leen tax ngeen jël bu koo teg ci ndodd ki nga xamante ni moo nekk Macky Sall. Déjà Macky nekk fi dem na yoon mu koy briller à l'étranger. Fii ngeen toog nga ni Macky Sall, Sénégal bu ko porté wul du dem, sa candidature du jàll. Sëñ Saliou Guèye wax na ko fii sànq rek, maa ngi gis vidéo bi, gars yi di ko dugalaat. Wax na ko fii ni Macky Sall candidature du jàll. Pourtant Macky def na grand oral ba jàpp na njàmburam. Xam naa j'espère que loolu yëpp nga ko doon candidature bi jàllatul. Li des mooy que ndax de diriger ONU wala du diriger ONU. Bala may génn foofu noonu, et je termine par là, mooy que ni man je demande des preuves à Serigne Saliou Guèye. Li mu bind ci yooyu yor, bu dee dëgg la, dañu génn les preuves yi wane ne Macky Sall lii moo def ay manœuvre, moo ci def bamboula, moo indil ñi nga xamante ni si moo nekk Petrosen jafe-jafe gi nga xamante ni si ci ñu nekk actuellement. Wax ji mooy que ni Macky Sall dafa dina jàpp ko pantongalu ko, du nekk un ingénieur, nekkoon directeur général bu Petrosen, di yëngu ci wàllu xam li pétrole ak gaz, fexe ba pétrole bi ak gaz Sénégal fii mu lijjanti ko, teg ci ay comptoir yu leer naññ, xëy salfaañ pétrole. Man gëm naa ne Macky Sall bañewul Sénégal noonu, te jàpp naa ne Macky Sall soxor googu am, Macky Sall amul ko. Wax dëgg Yàlla, dama jàpp tey bu doon xool ko bëgg Sénégal dëggantaan, bu ñu tànn war nañu tàmm benn tàmbalee ci Macky Sall, ndax lim def Sénégal néew ma kenn def ko wala ba kenn dootu ko fi, waaye bari na ñu fi nekk jóge fi ba dem ba jóge fi te defuñu lu mel noonu biir Sénégal. Lim yéene woon Sénégal ak yërmande gi mu amoon ci ñoom, rawatina ci lépp lu def na ko, surtout la politique. Su ma leen waxuma ko amul problème, c'est des faits, gis nañ ko, mais surtout la politique sociale lim ci def, ñu nekk les retraités, ñu nekk enseignants, ñu nekk ñi nga xamante moo nekk étudiants yi, lim leen dolli ci seen ay salaire, lim leen dolli ci seen ay bourses, couverture maladie universelle, tabax ay hôpitaux. Damaa gëm ni loolu képp loolu ku la ko defal, di la jox bourse chaque mois, nga mën a dem jëli sa 35 000 wala sa 30 000 francs, parce que ñu ne dangaa nekk ci les familles les plus vulnérables, mu jàppalee la loolu, nga xam ne bourse yooyu tey boo ko dajalee au moins mën nga ci am as tuut loo mën a jàpp. Kon je pense que kenn ëpp ko yërmande ci askanam. Kooku nag damaa gëm ni yorul am yërmande boobu ba noppi di jël Petrosen di ko mettre en danger, di fa def ay bor yu toll noonu yu exorbitant.
Il était ancien, jiite woon fi Petrosen.
Vraiment, ba pare jiite woon Petrosen. Te kii li muy wax ni booba pétrole bi, sëñ Saliou Guèye li muy wax ni maanaam yaataa yu mbég yi Macky Sall ban moo la ko war a def. Yow bi nga xamante ni si bon pétrole bi commencé woon ko exploité, Macky Sall dem nañu doo ko exploité pétrole. Macky Sall dina diriger Petrosen, bu fa dina diriger Petrosen, jóge fa dem diriger leneen, nekkaat leneen ci dëkk bi, nekk ministre, nekk président de l'Assemblée, ba nekk président de la République. Est-ce que kooku dina jël Petrosen dem ba nekk président de la République, jël nit na Petrosen da pare di jël li nga xamante ne si moom moo nekk ay njuuj njaaj ak ay manœuvre di ko dugal? Bu doon manœuvre fu ne mën na ne waaw, ba mu des Petrosen. Man moom gëm naa ne manœuvre bu dee dañuy wax ne Macky Sall de manœuvre, mën na manœuvre direction bu nekk ba mu des Petrosen bi nga xamante ne si gëm naa ni la mu jàng moom ko mu nekk loo nga xamante ne si lu mu bëgg la, mu dirigé woon ko pendant des années, loo ko dem feneen. Gëm naa ne Macky Sall dina yàq lépp ba mu des li nga xamante ne si mu nekk Petrosen. Kon ñu pense que moom sëñ bi war naa bàyyi ses manipulations, ndax mag moo xamante ne heure boo waxee ñu génn ci as tuut ni la sëñ bi li nga wax ni lii amut, wala heure boo waxee ñun la li nga wax amul. Damaa gëm ne loolu ku ci nekk ni war nga koo mën a moytu. Yor say doom, nekk ma gëm jëmm, chaque jour di wax ci télé, boo waxee ñu la sëñ bi li nga wax lu dëgg, loolu ku ci nekk ñu war na ko mën a moytu. Rafetul, jekkut, jaadul.
Ok, léegi est-ce que bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne mooy Cosmos, génn Cosmos, est-ce que bu fekkee Sénégal dañoo des ak li nga xamante ne mooy Petrosen, parce que Cosmos waxoon nañ ne amuñu ay garantie et puis mënuñu liggéey ci condition yoo xamante ne te amuñu ay partenaires. Fi mu des nii maanaam Petrosen amul benn partenaire boo xamante ne mu ngi koy gunge ci mbir mi. Est-ce que du gën a sooxel li nga xamante ne mooy souveraineté pétrolière bi ñu doon wax exactement?
Xam nga, souveraineté pétrolière, Cheikh, loolu mënagul am ci dëkk bi.
Mënatul am.
Mënagul am, mënagul am de. Dama ne la mënagul am ci dëkk bi. Fii ak ñii ñoo ngi fi. Cheikh, la moo souveraineté gas ko suul. Ils sont souverains à rien du tout, ils sont inaptes, ils sont inaptes dans tout. Souveraineté moom, Cheikh, ngal la rek.
Gasal suul, parce que bu ko sax xalaat.
Mënul
Non, mënta, maanaam ñoom li ñu bëgg, li ñuy doxale mënta ànd ak souveraineté. Yow mënoo ni da ngay wax da ngay wote souveraineté ba noppi, yow ngay da ngay wote souveraineté, yow sa monnaie bopp, sa koppar moomoo ko, franc CFA lay jóge. Léegi ñoom waxuñu la woon fii ñu ne buñ dikkee noo dañuy génn le monnaie franc CFA, parce que France dafa ànd, dafa appauvrir Sénégal, dañu bëgg mbiru paternaliste, kii naan soumission, genre Guy Marius Sagna di indi ay débat archaïque yoo nga xamante kenn xamut ay débat lu mu doon. Ñoom ñu ngi wax souveraineté, le président dem Africa Award di waxtaane diggante Afrique ak France. Kenya di waxtaane diggante Afrique ak France. Dégg nga discours bi nga xamante ne si Macron tenu na, comme quoi que France mosut rejeté benn jeune africain. Te ñu wax mooy que ne ñu waxtaanaat ba ñëpp dellusiwaat, bu ko defee France ak Afrique gën a mën a boole li nga xamante ne moo nekk seen ay doole. Et vous nous parlez de souverainisme, bonne souveraineté. Souveraineté, Cheikh, dafa nekk combat boo xamante ni si dañ koy tabax ay at. Souveraineté nekkul ci aw làmmañ. Souveraineté, bala nga ko am, faaw nga am li nga xam ne moo nekk benn main d'œuvre de bonne qualité, nga am benn ressources humaines de bonne qualité, nga investir dans l'humain. Foo nga investir ci nit ki.
Ci nit ñi.
Foo nga tabax nit ki, tabax ay écoles yoo nga xamante ni si dañuy teel a jàngal nit ñi pétrole naka lañ koy yore, wut ay école dañuy tàngal, dañuy teel a jàngal nit ñi li nga xamante ni si moo nekk mbiru magistrature, maanaam nit nga teel ko formé ci wàll woowu, jàngal nit ki naka la ñuy mën a defaree bouteille, jàngal ki naka la ñuy defaree almet, naka la ñuy defaree nangam ak nangam. Tey Sénégal, li ñu gën a bari lu ñu jënd, mais bokk na ci ceeb. Bu ñu bëggee souveraineté alimentaire kay, chaque jour ñu jënd ceeb. Waa léegi vallée du fleuve Waalo bii nii, naka la ñu mën a def ba nekk fi liggéeykat ya, ñu xàllal leen ko, defaral leen teg leen dans de très bonnes conditions, investir si ñoom. Bu ko defee au moins li nga xamante ni si ñoom ñu ngi koy bay, maanaam ñoom li ñuy bay, bu ko Sénégal yëpp mënta dundee, maanaam le nord du Sénégal au moins, je donne juste un exemple, wala le sud du Sénégal, ñoom ñëpp li waalay bay dañ ci mën a dund. Loolu souveraineté foofu lay commencer. Tout dañ koy tabax benn par benn, mais doo xëy naa oui, souveraineté numérique, souveraineté, amu leen benn souveraineté. Il ne sait même pas de lan mooy signifier souverainisme. Bu ñu pëyee duñu bëgg a rek souverainisme, ci caaxaan lañ nekk.
Nañ ci génn.
Nañ ci génn. Beneen bi des mooy que ni li am, waruñu woon a dàq, waruñu woon a sax bàyyi Cosmos di dem. Bi Cosmos ni damay dem, dañoo waroon a waxtaane ak ñoom, l'état xool ba xam moom lan lay man ak lan lay bëgg a def justement, maanaam lan lay man. Au moins mën na am ñi nga xamante ni si moo nekk Cosmos dina revenir à sa décision. Mais ñii, Cheikh, duñu ay diplomate, duñu ay diplomate dans la mesure où Waaw, parce que duñu négocier, bëgguñu waxtaan, bëgguñu ku leen xamal ba maanaam bëgguñu ku leen xamal xam-xam juma.
négociation.
Loolu laa bëgg a wax. Comme nag bëggoo waxtaan, amoo ak ubbeeku ci biir nit ñi, xamoo kenn, amoo link, kenn xamuloo ko dul waa association bi ak ñenn nit ñi nga xamante ne daanaka toj fenn. Yow ñooñu nga xamante, yow ñi nga xamanteel, sa répertoire boo ko xoolee amul ñaari chef d'état yi fa nekk.
Adama Barrow ak bu président Mauritanie.
Mënalu la dara lu ñu mënal. Sa répertoire boo ko xoolee amoo ñaari économiste yi ngante joo nga xamante ne amoon mën nañ la xalaatal. Sa répertoire bu ñu ko xoolee amoo ci ñaar ñu aay ci wàllum justice boo xamante bu duggee ci ay tour de judiciaire mën nañ la cee génne. Te bara yow nga ne da ngay prétendre diriger am réew, amoo nii les capacités, amoo nii les compétences, amoo nii les capacités, amoo nii l'intelligence intellectuelle, ba pare bëgg a diriger am réew. Cheikh, ci ay tooxi doon rek nga ñu bëgg a dugal. Li am nag mooy que ni wax dëgg Yàlla, ñoom ñii bu ñu sàgganut dañ nar a nërmel Petrosen, ndax 165 milliards yi nee 167 milliards, 165 milliards nee naa la keroog fii ba ñu waxee dañoo dàq Cosmos di ngand ngandul di jaajoma yow naa yee dàq nañ ko juste pour le Sénégal. L'histoire retiendra que li victoire historique pour le Sénégal, ndax dàq nañ Kosmos Énergie, dem na sans li nga xamante ne si moo nekk contrepartie yu ñu ko teg, te loolu fekk nañ si ñëwoon ko depuis le temps de Macky Sall en novembre 2023. Tey ju ñu ñëw fi du ñu wax ay waxu naxa saxandang. Cheikh, li am ba des mooy que ni ñi ci boppam liggéeyuñu, xamuñu ni liggéey, xamuñu fu ñuy jaar ba liggéey, xamuñu, mënuñu, laajtewuñu. Te ku mën moom lu yàq yow moo tax lu yàq Petrosen gi bu ko kenn jiiñ Macky Sall. Réew bi lu fi yàq boobu léegi bu ko kenn jiiñ Macky Sall. Ñoom ñi am nañ ci benn part de responsabilité, ndax li leen war ak li ñu war a def defuñu ko. Waruñoo nekk ci réew mi ñu bëgg a rey ak li nga xam ne moo nekk des slogans. Suba ñu ni ñu bu subaa ñu ni ñu panafricanisme, ba ëllëgee ñu ni ñu souverainisme, ba ëllëgee man patriote laa, nangam ak nangam ak maanaam Lu ne ñu jël ko wax la ko, mu nekk ay kàddu yoo xamante ne si vraiment à la fin dootoo xam ba xam ni fan nga leen di qualifier. Àdduna dafa toll foo xamante ni si dafa ubbeeku, te ku ci nekk da ngay soxla sa moroom. Mun leen a toog nag bëgg a ñëw wax léegi ñoom dañoo am complexe d'infériorité. Loolu moo leen dal. Moo tax koo ci dégg mu ngay xataraay naa waaw diw dañoo bëggoon kenn not leen, yéen a not seen bopp. Maanaam ñoom ñoo tëj seen bopp ci liggéey, maanaam benn cercle restreint la bu nga xamante ni si amuñu xam-xam, ils sont limités, c'est des gens limités. Ba yow nan nga limité par nekk cercle bu limité? Boo limité wu doo génn.
Da ngay ubbeeku.
Bu mais bu dee leen da nga limité wu, da nga koy génn. Mais limité wu pare nekk ci benn cercle restreint, toog di dóorante, mais ci dóorante ngeen di dëkk ak xeex ak gajjante ak gasta gasta, te dara duñ ko tegu dëgër, parce que ñëpp maanaam amul kenn koo xamante ni si mën nga déplacer moom de point A yóbbu ko li nga xamante ni si moom moo nekk point B.
Ok, mais l'inaccessibilité d'un président à travers les banques, parce qu'on a dit que BOAD, banque africaine boo xamante ne day gérer UEMOA, est-ce que tey bu ñu demee ba ñetti banque ñoo nekk partenaire sous Petrosen, mais bu ñu demee tey bañ ne le président mu ngi def ay prêts yoo xamante ne accordé wuñ ko, loolu du danger ci ab dëkk?
Waaw Cheikh, loolu problème la. Parce que aussi moo tax may la ñoom ils sont pas des diplomates en matière de discussion, ils sont pas des diplomates. Léegi nag est-ce que li am signature bu Sénégal moom matul ndëgër laay wala déet? C'est une question que je pose, parce que ma gëm signature Sénégal bu dee mu ngi nekkoon fa mu nekkoon ba léegi nii, kon gëm naa ne lu bëree bëri war naa changer. Mais signature bi fa mu nekkoon fa la nekkatut. Sénégal cër bi ñu ko joxoon, gëdd gi ñu ko joxoon, joxatuñ ko. Loolu moo waral le président di waxtaan ak ab banque, banque bañ ko lebal. Banque boobu man tey jii man mii su ma demoon waxtaan ak moom, gëm naa ne mu lebal ma. Yow mii soo demoon ci banque yi ba sa yaa war a feneen ak feneen ñu lebal la, garantie la keneen ak keneen. Waaye bu nee ba ab président dem di waxtaan ak banque, gars yi moo tun koo jox. Wax dëgg Yàlla Cheikh, vraiment man damaa gëm ni kon Sénégal, le Sénégal a perdu sa crédibilité depuis bi nga xamante ni si ce régime là est au pouvoir. Et là on est mal barré et plus que mal barré même. Et surtout ma wax la ko, bu Yàlla dogalee ñu am ay nit ñu mel nii. Mais nag j'espère que Yàlla lu gën rek, Dieu est juste et fait bien les choses. Et je pense que li nga xamante ne si tey moom la ñu cërale ci ñii nii, du ñàkk xëy na bés dinañu am natt la boo nga xamante ne si bés dina ñëw, dinañu ko teggil. Ndax tamit lu mën a xew mooy que ni Sénégalais yi, Cheikh, lu ñu dund dafa nekk loo nga xamante ni si Lu metti la.
Lu metti la.
Beneen bi des mooy que ni Sénégal soxlawul kuy venger wu. Le Sénégal n'a pas besoin des vengeurs. Le Sénégal a besoin des bâtisseurs.
Des bâtisseurs sans se baser.
Le Sénégal n'a pas besoin des vengeurs.
Des vengeurs.
Mais il a besoin des bâtisseurs.
des
Beneen bi des mooy que ni suñu ay dirigeants, Sénégal daf leen a jox lépp, waaye leen Sénégal joxee lépp nag, ci la Sénégal diraate li nga xamante ne si moo nekk benn pàcc, jox ko ñi nga xamante ne si moo nekk askan bi. Cheikh, man li ma gëm mooy que ni ku ci nekk ci ñun, li nga war a demander du loo Sénégal defal, mooy yow lan nga def pour le Sénégal. Te man li ma gëm mooy que suñu dirigeants yi fi ñu war a toll mooy que ni ñoom lan la ñu def ci réew mi, ndax tamit li ñuy xool mooy que ni ñii daanaka defagun lu rëy ci li nga xamante ni si moo nekk réew mi. Li ñu war a def mooy que ni gars yi nañu teg ay projet agricole, parce que Sénégal fii bu ñu bayee day dox. Cheikh, ñàkkuñu jant, ñàkkuñu suuf, ñàkkuñu ndox. Océan Atlantique baa ngi nii ni maw, suuf saa ngi nii, am nañ sol joor, am nañ sol argile, am na geneen ak geneen ak geneen. Luñ bëgg a bay noor ak nawet mën nañu bay. Luñ bëgg a bay noor ak nawet mën nañu bay. Jant baa ngi nii, loo nga xamante ay dëkk yu bari bëgg ko mënuñu ko am, ñun am nañ ko, Yàlla cërale nañu ko. Kon j'espère que ñàkkuñu. Beneen bi des mooy que ni nañu encadrer les jeunes. Sénégal du ni damaa am pénurie de personnes, amuñu pénurie de personnes. Ay ndaw gi fi ñu mën a liggéey, nañu créer les conditions pour ndaw ñu mën am liggéey. Bu dee nag amuñu xam-xam bu ñu créer l'emploi nag, loolu ci mënuñu ci dara. Mais dama war nañu mën a encadrer gone yi, wutal li nga xamante ne si moo nekk métier. Beneen bi des, Cheikh, ñu proposer li nga xam ni moo nekk des réformes fiscales. Loolu man je pense que vraiment c'est important. Man damaa gëm ni lii mooy se mettre au service des autres. Waaye Cheikh, xëy suba ba ngoon, guddeeg bëccëg, Ci lu ñu nekk mooy politique ak di wër ay dossier jàmbur, alors que yow yaa ngi doy, yaa ngi yor loo nga xamante ni si mat na la mbubb, grand mbubb, kaala, mbaraakis du talon, maxtum ak leen loo ci mën a boole.
Politique rek.
Di xëy di creuser lu ma sax defoon 2019 ak lu war defoon deux mille Ak lu amoon 2007 ak lu amoon 2019, lu amoon 2023, amoon 2021, te nga am lu ñu teew ci sa ay gët nga war ko lijjanti. Cheikh, dama gëm loolu ci ak ñàkk fayda la bokk. Tungu ne duñu teew.
Ñuy nataal.
Ñuy nataal. Li ngeen war a def moom fi def leen ko te bàyyi gëstu bi yëndu bi ngeen nekk barki démb ak barki démb. Diagnostic bi, Cheikh, moo war a arrêté. On n'a plus besoin de diagnostic, soxlaatuñu ay révélation, on veut des solutions immédiates. Li mooy dëgg, waaw.
Tabax réew mi.
Waaw. On veut des solutions, il faut construire ce pays et arrêter ce bavardage inutile.
Bàyyi wax.
Le régime le plus brouillon et le régime le plus bavard dans l'histoire politique Du Sénégal.
de l'histoire du Sénégal. Jërëjëf, am na solo. Dañuy daal di ñëw ci dossier politique muy.